Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baadu. Ñu ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, di ñaan mu doon xéewal ak mucc ak barke yonentem bu tedd bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu ngi dénk mbokk jullit yi nañu déggee diine na ko Yàlla bëggee. Déggee diine laa wax. Diine dañ koy déggee na ko Yàlla bëggee, ndax Yàlla indiwul diine mu nekk ab caaxaan, ku nekk ni ko déggee noo ko gisee, kon diine amatul njëriñ. Bu dee Yàlla day wàccee alxuraan, muy waxam gën a tedd ci wax yi, leeral ca lépp, li yuxrija naasa min azulumaati ila nuur hudan lil muttaqin, tuddee ko furqaan, nga xam ne day tàqal diggante caaxaan ak neen. Yónni yonentu sallallahu alayhi wasallam mu ñëw jàngale diine, dund ko, yar ko. Ñu jóge fa nag, diine gi nekk diine moom gis sa xalaat, ku nekk na nga ko gisee, na nga ko déggee, du wuute rek woon, day mel diine gi amatul njëriñ. Moo tax Yàlla ŋaññi wuute ci diine ginnaaw bi dëgg ñëwee, ginnaaw bi alxuraan ñëwee, sunna ñëwee. Moo tax chaque fois min baadi ma jaa'ahumul bayyinaat wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahul huda li allaa yakuna linnaasi ala llahi xujjatun ba'da rusul. Ginnaaw yonent yi kenn bañ am lay. Kon diine gi déggin bi dañ ko war a xoolaat bu baax. Déggin bi nekkul nuñ ko gisee wala nuñ ko déggee wala ku sa waa dëkk nuñ ko déggee, déedéet. Déggin ba Yàlla soxla mooy nga déggee ko na koy saxaaba yi déggee, ndax ñooñu seen déggin Yàlla moo ko garanti. Yàlla moo seeral saxaaba yi ulaika humul muminuuna xaqa, ñii ñooy jullit dëggantaan. Yàlla moo seeral saxaaba yi wa ma baddalu tabdila, diine gi soppiwuñu ci lenn. Nañ jëmee Yàlla noonu la, nañ jaamee Yàlla noonu la, nañ doon jullee noonu la, nañ jëmee, nañ wooree noonu la, seen jikko yu nañ doon jikkoo noonu la. Ba tey Yàlla moo tagg saxaaba yi wa kullan wa'ada allahu alxusna, ñoom ñëpp Yàlla dig na leen aljanna. Kon déggin boobu ba pare Yàlla digal ñu ñëw seen ginnaaw nañu topp yoonu saxaaba yi. Mu ne wallazina tabauhum bi ihsaan radiyallahu anhu, ñu ñëw seen ginnaaw topp yoonu saxaaba yi, ñooñu la Yàlla gërëm. Kon képp ku ñëw ginnaaw saxaaba yi pour Yàlla gërëm la, nangu say jëf, am na charte, mooy nga topp dégginu saxaaba yi, ndax déggin boobu dafa am isma, mooy dafa mucc ci ñuumte, ndax seedeel ñii ak njub ak baax ak ragal Yàlla ak xam-xam. Yonent bi moo yar ñii, Yàlla jox leen lijaasa boobu. Kon nag nit na kon ñi ñooy mag ña, képp ku ñëw seen ginnaaw nangoo ngay nekk si ñoom. Kon nit ñi mun ñoo ñëw créer seen yoon yu bees di wuute ñoom, ku nekk di ko déggee ni nga ko gisee. Déggee yooyu moo tax jullit wuute wuute kenn xamul tey, wuute yu dul xaaj bu jeex, ku nekk na nga ko déggee. Fekk nag yow boo ko déggoon déggee ñu mag ña yonent bi yar rek, dégg mucc ayib lay nekk, déggin boobu la Yàlla gërëm. Kon nag beneen yoon bu ñu fent rek ñun te dong lay fees, te yoonu xaqiiqa ci yoon la bokk, dañ ko fent, saxaaba yi xamuñu ko, yonent bi xamuñu ko, mu fees dell ak ñombe, fees dell ak li nga xam ne bokkaale la ak réer ak ñàkk xam. Jullit yi war cee tuub, génn ca yoon yooyu, topp yoonu alxuraan ak sunna. Ña ca nekkoon nag doon góorgóorlu seen kem kàttan, ñu ñaan leen Yàlla njëggal ak yërmande, yéena leen ne incha allah Yàlla dana leen tabbil àjjana seen kem jëf, ndax ñooñu amaan def nañ lañ mënoon. Kon ñun àtte dañ koy bàyyi suñu borom. Naka noonu xam nañ ne yërmande suñu borom ak njëggalam moo ëpp doole meram. Kon yéene wuñ kenn sawara, lakk ñu kenn sawara, wax ñu kenn safara nga jëm, wax ñu ne kenn yéefar nga. Loolu incha allah kenn du ko déggee suñu kàddu, ndax loolu taxu ñoo jóg. Dañu tax a jóg mooy leeral diina yàgg, diina Yàlla ba mu leer nañ, yéene suñ mbokk jullit yi topp ko, ngir ñun ñëpp Yàlla defal ñu xéewal àdduna ak àllaaxira. Waaye diina nag noonu lay taxawee, ci taxawee ci ñaari balance: digle lu baax, tere lu bon. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Yonente yi tere lu bon moo tax ñu am problème. Kon li ñu safaat li faaw ñu koy tere ngir yéene nit ñi mucc ak baax. Kon boo delluwaatee ba tey ci borom jawaahir, nga xam ne dafa woote woo lu nekk, woote woo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëccëg ndar kam, woote woo ne téereem bi muy jawaahir yonent bi ko garanti, la ca nekk yépp ne ko téere bi sama téere la. Woote woo mbir yoo xam ne danañ ci agsi, kenn xamu ko, ku ma gis dugg àjjana, ku ma gis bisu altine, bisu àjjuma da ngay dugg àjjana, takkaay bi ku ko gis ku ko takk da ngay dugg àjjana, ah sama taal bi dañuy dugg àjjana bi xayri xisaab te kenn du leen àtte. Ah àndoo loolu yëpp moom àjjana boobu muy wax da ko gëmul sax. Ñoom ñi gëm wahdatul wujud, gëm na lépp Yàlla la, dañoo gëmul àjjana parce que ñoo gëmul na lu bon amu fi, li fi nekk yëpp lu baax la, li fi nekk yëpp Yàllaa ko bëggee noonu te Yàllaa koy def 100%, keneen amu ci loo ci def ak loo ci ñàkk def. Kon àjjana amul. Kon àjjana ak sawara dañ koy naxee xale yi.
Kon ñoom tamit boo leen déggee ñu wax àjjana, dañu xam ne yoon ba am na ñu ci nekk ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ànd ak seen fitra, ñu ngi ànd ak seen xel, ñu am na lu ñu xam ci diine islam, ñu ngi góorgóorlu julli di woor di jàng. Ñooñu boo leen ñëwee wax leen ay waxi gëmoo àjjana, gëmoo yombal xiyam, pare nañ seen mbir. Kon doo leen wax loolu mukk, waaye da nga leen di nax. Àjjana nga yombal ko, def ko comme ndox, ku ma gis dugg àjjana, yombal ko trop. Wird bi ku jël àjjana nga jëm direct, yóbbaale say baay ak say maam ak yóbbaale say njaboot yépp, yóbbaale waa dëkk ba yépp. Loo xam ne benn yonent mënu ko. Yonent yi bëggoon nañ ñu leen jege loolu dugg àjjana, mënuñu ko. Yonent Ibrahim bëggoon na baayam tuub dem àjjana, mu jële sotti. Yonent bi ko ko yar Abu Talib, papa Ali, bëggoon na mu tàbbi aljana, mu jële sotti. Yonent Yàlla Nuux doomam bëggoon na mu tàbbi àjjana, mënut a sotti. Yonent Yàlla Yunus yonent la, woote nit ñi pour ñu baax ba sonn, mu nit ñi baaxuñu, sottiwul, mu daal di arrêté woote ba Yàlla natt ko. Kon ñi ñooy yonent yi, te fii la seen kattan yi. Yow nag ngay woote woon ne sa taaliba yëpp dañuy dugg àjjana te kenn du leen àtte, lu ñu def ci baakaar garaaw, kenn du laal seen tiyaaba. Kon loolu day wane ne gëmoo àjjana. Àjjana koy wér koo ma gis rek ku takk takkaay wi dugg àjjana, day wane ne yow gëmoo àjjana. Ña gëmoo àjjana nekkul noonu lañ koy yombale doomu aadama yi, mu nekk ab foo, déedéet. Ba tey Jawaahir luy wax ci jullem boobu nga xam ne moom moo ko créé, mu nekk julli bu doy waar, julli boo xam ne donc day dëggal ne lépp Yàlla la, day dëggal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ko génnee ci leeru Yàlla. Al-faatih limaa ughliqa mooy yonent bi lañ génnee ci leeru Yàlla, yonent bi Yàlla piir la. Wal xaatim limaa sabaqa ci la tëjaat Yàlla tëjee lépp. Kon lépp lu am leeru yonent boobu moo ko amal, muy xaqiiqatul muhammadiyya, moo amal lépp, jullit beeg yéefar beeg ku bon ki, lépp lu ñu ñëpp ñu ngi leen sàkkee ci leeru yonent bi, lépp leeru yonent bi moo koy doxal. Kon lu bon mënta am. Boo ne nit ku bon la rek, yonent bi ngay tooñ, Yàlla ngay tooñ, ndax Yàlla ak yonent bi la ñuy def yëpp, la ko bon ki def, Yàlla ak yonent bi ñoo koy def 100%. Keneen amu ci ab loo ciy def ak loo ci ñàkk def. Pas-pas boo xam ne kenn xamul ban pas-pas la. Fekk ñuy wax ne Firawna Yàlla la, Iblis Yàlla la, ñu baax lañ, mu jël leen def leen ay sëriñ, fonk leen, naw leen. Fekk al jiili dem ba àgg ne chrétien yi ñoo gën a ragal Yàlla jullit yi, ndax ñoom am na ñetti Yàlla. Li ñuy wax ne Isa Yàlla la, Mariama Yàlla, loolu wér la, waaye nag waruñu woon yem foofu, dañu waroon continuer mbir bi ba xam ne lépp Yàlla la. Waaye ba tey ñoo tane jullit yi, ñoo raw jullit yi. Borom Jawaahir ñëw di ko dëggal, di feddali ne kooku sëriñam la. Allahumma salli. Kon ñu àjjana bu ñu koy wax, dañ koy waxee ak taaliba yi ndaw si. Xam nga ñu ëpp ci yoon tasawuf, ñu ci ëpp xamuñu luy tasawuf sax. Dañuy julli di wax ñu leen def ay zikr, garanti leen àjjana, garanti leen ku ma topp seen mbir dina baax. Ñoom ñu nekk di góorgóorlu, fekk xamuñu sax luy tasawuf. Boo jëloon 99% ñii dund tasawuf xamuñu ko. Kon ñi xam pas-pas yi mooy ña ca kàngam ya, kàng fóore ya, jàng ba xam tënk yoon ba, ñooñ ñoo koy am daanaka. Taaliba yu mag yi am maa ñu dul noonu xamuñu luy yoon. Moo tax bu ñu déggee kàddu yi sax danañ jaaxle, wax ne lii ñun ñu ngi nekk yoon, juddoo ci suñu waa juddoo ci te dégguñu ko. Waaye nag lii mooy yoon bi, waaye yoon bi daa am nu ñuy waxee ña àgg, te mooy ñu am mushahada, ñu am kas, ñu dem ba yëg na lépp Yàlla. Ñooñu daa am nu ñuy waxee ak ñoom. Am ñoo xam ne nag àgguñu foofu, dañ leen naxante ak ñoom, di leen wax àjjana, sawara, ku def li dugg àjjana, di naxante ak ñoom. Comme ni ñu naxante ak waa sharia, parce que ñoom ak sharia ñoo yem ci réer, ci ñàkk xam ne lépp Yàlla la. Ñoom ay Yàlla lañ waaye yëguñu ko. Kon zikr boobu mu ñu créé na yonent bi ko jox, muy salaatul faatihi, te yonent bi joxu ko dara, moom moo ko créé ak créé. Mi ngi wax ne zikr boobu moo ëpp doole jaamu Yàlla jinne yi ak doomu aadama yi ak malaaka yi. Mu ne benn salaatul faatihi boo ko jëlee moo ëpp doole jaamu Yàlla jinne yi. Ah, yow xam nga ndax xam nga jinne yi ñaata la ba nga xam seen jaamu Yàlla nu mu toll? Moo ëpp doole jaamu Yàlla doomu aadama yépp depuis suñu maamu aadama ba bis penc. Ndax moom xam nañ doomu aadama yi ñaata lañ, ndax xam ne seen jaamu Yàlla yi ñuy def ñaata la, ndax xam ne tiyaabo ci juddoo ñaata la. Ba tey moo ëpp doole jaamu Yàlla malaaka yi. Allahu akbar, malaaka, subhanallah, malaaka yi laa yafturuun, ñoo xam ne du ñu tàyyi, du ñu sonn, heure bu nekk ñu ngi jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, di tudd Yàlla. Lañ man benn doomu aadama mënu ko. Doomu aadama bi di nga lekk, di nga naan, di nga nelaw, di nga liggéey, di nga sonn, di nga feebar. Ñii nag nekk ci jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, yow nga ne benn salaatu faatiha moo ëpp doole jaamu Yàlla malaaka. Lii yëpp lu ñu wane mooy ñàkk gëm àjjana, ñàkkal fayda diine, ñàkkal fayda islam.
Salaatul faatiha kon moo gën laa ilaaha illallaah, moo gën islam, moo gën tawxiid, moo gën lépp. Nit ki bu nekkee jullit di wax laa ilaaha illallaah, lu julli di war, ndax moo gën malaaka yi? Jaamu Yàlla fan lay rawee jaamu Yàlla malaaka yi? Fan lay rawee jaamu Yàlla yonent yi? Abadan mun ta nekk. Fan lay rawee jaamu Yàlla saxaaba yi? Saxaaba boo xam ne nag lu du farata, du sunna, du farata nekk ko ci Alxuraan, Yàlla waxul ne farata la, lu sunna yonent bi jàngale woo. Buñu oyofal bi dañ naan lu dagan dong la, fu mu neex def, fu mu neex bàyyi, fa lay toll. La koy gën a dëggal mooy 1000 at ak 200 at, 1000 at ak 100 at lu teg koo ko indi ci lay doog a gën a àdduna. 1000 at islam daanaka xamuñu lool, dunduñu ko, jànguñu ko. Waaw, 1000 at lu xeetu islam, 1000 at lu teg xamuñu julli boobu. Kon xam nga ne du farata. Bu doon farata kay ñoom ñoo ci jiitu, saxaaba yee koy xam, yonent yi bind ko ci téere. Ah, du sunna. Bu doon sunna Buxaari génne ko, imaam Maalik génne ko, ñëpp jàngale ko. Waaye kon buñu oyofal mbir dañ naan lu dagan dong la. Lu dagan nag nga naan moo gën jaamu Yàlla nit ñi, moo gën julli, gën woor, gën Alxuraan mille fois. Lu gën jaamu Yàlla malaaka yi moo gën Alxuraan. Jaamu Yàlla yonent yi moo gën lépp, gën julli, gën koor, gën azaka. Jaamu Yàlla yëpp moo gën, parce que jaamu Yàlla yëpp kenn waxul na julli ku def ku julli yaa raw, sa julli moo ëpp doole malaaka yi abadan. Ku doon julli farata yëpp te mus ko tardé, julleem gënul julli malaaka yi, rawul jaam julli malaaka yi. Ah, kon lii mooy li mu la wax, mooy ñàkk gëm àjjana di ko ñàkkal fayda. Ku gëm lii def loolu benn salaat faatiha jeex na, loolu ko war nga ko def benn salaat faatiha, looy jullee ko wax pare na, yow sa àjjana leer na. Jaamu Yàlla wax ne mu ëpp doole jaamu Yàlla malaaka yi, kon ko am àjjana yaa koy njëkk bi xëy di xisaab, sawara doo fa jaar ci benn julli boo xam ne même pas 2 secondes nga def ko. Ndax yoon bi nii la yaree jullit yi, ndax yoon bi nii la yaree saxaaba yi, ñu doon julli di woor, mu ne ragal leen ngeen dee ci kéeféer. Kuy julli di woor, def azaka, def lu màkka, di def lu baax, di bàyyi bon sax, dugg koo àjjana parce que faatoo goo, xamoo ca looy faatu. Yaa ngi ragal faatu ci bokkaale, faatu ci lu xaram. Boo doon def lu baax di bàyyi lu bon sax, yow tànk faatoo goo, muccoo goo, atte guñ la yow man koy am ba ngay xam foo jëm. Kon ni lay waxee ne sa benn julli rek moo ëpp doole jàll jaamu Yàlla malaaka yi, ndax yonent bi ni la yare saxaaba yi? Déedéet, yonent bi woo saxaaba yi, tere leen bokkaale, tere leen baakaar yi mag. Ah, wax ñu xadis bi wér na koo xam ne ay baakaar mu ngi yóbbu safara, xadisul muflis, ki doon julli di war def lépp, waaye la ko yóbbu safara mooy tooñ, lekk riba, saaga nit ñi, tuur deret. Kon nit ki même bu rafetaloo digganteem ak boromam, mën na ñaawal digganteem ak doomu aadama, loolu yóbbu ko sawar, lekk lu lew. Ah, fii nag yow ñu lay garantil benn zikr ngay def rek moo gën jaamu Yàlla nit ñi, jinne yi, malaaka yi. Waaye ku am zikr boobu boo demul àjjana foo jëm? Gis nga, gëm loo ne taalibe ñëpp dañuy dugg àjjana te kenn du leen àtt, ñoom ñu gëm ko tamit di ci sonn. Ah, bu ko defee Yàlla defoon farata yenn saa yi ñu doolal ko lool. Xam ngeen ne réew bi dañu war a fonkee julli mbooloo des na lu bare bare bare. Ay ñaata million sénégalais koñ nga boo ñëwee benn sappe bi du fees, te ñu koy defee ñun jullit yéen ci koñ yi fees fa dell, mënul ñëw foofu. Waaye gëmuñu ne àjjana foofu la nekk, ak foofu dañoo jàpp ne yooyu oyof la, ay julli yooyu dañ ko oyofal, waaye lii lañ gëm nag. Zikr nag boo sonnoon ba sonn da nga koy def, da ngay nekk ci oto bi tukki sonn, ah, doo faale kenn, yenn saa yi ngay nelaw ba yaan jóg di sonn sa bopp, parce que dañ la gëm na ne foofu la mbir ba nekk, fa la àjjana nekk, fa la mbir ba nekk dëggantaan. Am na loolu julli mun jàkk mënul jege 0 mètre, doo ko jox cër. Ah, ñaara jigéen ñuy zikr yi bopp nañ sax la ñuy def, seen awra yi nekk ci biti, muuru sax muuru yi nga xam ne farata Alxuraan jox ñu ko benn cër, duñ jox la ko góor. Ñaara ñooy zikr bi di takk lam, di takk seen, wat seen sikkim. Yonent bi jàngal jullit day yar sikkim, ñu wat sikkim ba mu set wicc, di buubal seen tubay, di jox loxo jigéen. Ah, Allahu mustaan. Ah, farata yi ja cër bi ñu ko war a jox des na, ñaawteef yi nañ ko waroon tiitee moytu ko des na. Waaye nag zikri moom kenn du ko tardé, loo sonn, loo xiif, loo mar, foo mën a nekk yaa ngi dang-dang. Ah, defe na liñ la ci Yàlla, yow daanaka yow boo ko assuré rek jeex na. Ah, yow àjjana yaa yóbbu ñëpp àjjana, yow moom wax ma la, waaye yaa yóbbu say mbokk ak ñëpp. Kon mbokk yi ay caaxaan la, lii wuute naag diine yonent yëpp. Yonent yi ñu leen gën a jege dem sawara mënuñu ci dara. Yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla tere ko mu ñaanal waajuram bu góor. Waaw. Wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu.
Yàlla mu ne Ibrahima ba mu ko leeree ne waajuram noonu Yàlla ndax dafa dee ci kéefeer, dafa pare ci moom, te yàgg na ko ñaanal Yàlla ngir Yàlla jéggal ko, Yàlla nangul ñaanam bi. Ah, Ibrahima loolu waaw la moo tax moo amul zikr comme zikr bi nga xam ne xaritu Yàlla, ah, yóbbaale waajuram, fexe mu baax, fexe waajuram bu baax rek mënu ko, waxantuma nga di ko tabbil àjjana. Ah, yonent bi ne ko, yonent bi ne Yàlla ne yonent bu yëf naafiq boo leen in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir allahu lahum. Naafiq nekk naafiq kéefeer boo ko jéggaloon Yàlla 70 yoon Yàlla du leen jéggal. Kon adu àjjana du ay caaxaan, du ay fo. Àjjana mooy jaamu Yàlla, tawhid, mucc ci bokkaale, gëm lu Yàlla mbindeef la, lépp lu ñu tuddee jaamu Yàlla, Yàlla rek moo ko mérité. Àjjana mooy tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy roy waay mag, moo ëpp xam-xam ñëpp, moo gën a baax ñëpp, moo raw ci xam-xam, moo raw ci xam Yàlla, bëgg Yàlla, fonk Yàlla, jaamu Yàlla, julli, woor, moo raw ci jikko, moo raw ci maanu, moo raw ci lépp. Kon kooku mooy roy waay bu mag ba, loolu mooy sunna, mooy kooku mooy roy waay bu mag ba. Ñun moom la ñuy roy, moom la suñu diine ci kooku lañ ko jëlee, di góorgóorlu suñu kéem kàttan, di teg suñu tànk fu mu tegoon sànkam. Bépp jaamu Yàlla bu yonent bi deful ñun soxlawuñ ko, ñun jaamu Yàlla yonent bi daf ñoo doy sëkk, te nañ ci góorgóorlu lañ ci man, lañ ci mënut ñu jéggalu Yàlla mu jéggal ñu. Amaa di yokk xalaatuñ ko ci diine. Góorgóorlu ci farata, farata nee na suñu borom nee na farata la ma gën a neex ci la may jaamu Yàlla, farata moo ci jiitu. Suñu borom bi gën a xam jaamu Yàlla nee na li jiitu ci li ma gën a neex ci jaamu Yàlla mooy farata. Kon góorgóorlu ci farata yu baax bañ ko caaxaane. Góorgóorlu tamit ci naafila, rawante ci naafila yi, naafila julli, naafila koor, naafila saraxe. Góorgóorlu moytu baakaar yu mag yi, te baakaar mooy baakaar Yàlla lu safara, ku def lii da ngay dem safara, ku def lii dagg leen loxoom, ku def lii Yàlla du ko jéggal, du ko yërëm. Baakaar yooyu ñooy alak nit ñi. Képp ku dugg safara baakaar yu rëy yooyu ñoo la sànni sawara. Képp ku dugg safara sàgganee farata moo la sànni sawara. Kon li ñu tere nga moytu ko, góorgóorlu di lekk lu lew, jikko jikko bu rafet, di muñ, di jëllale, tabe, di baale, di rafetal. Sori baakaar yi bon yi, sori nay, sori jëw, sori tooñ, rambaaj. Boole ko nag di ñaan Yàlla guddeeg bëccëg, moom mu yore njëggal, yërmande, moom mu yore mbaax, yore mujj gu rafet, nu la dëppale ak baax ak mujj gu rafet. Loolu mooy may àjjana. Nga xam ne tant que duggoo àjjana yow combat bi jeexagul, tant que faatugoo rek yaa ngi tiit, xamoo ci looy faatu. Yonent bi noonu la yaree nit ñi ne loolu mooy may aljanna, di ñaan àjjana, tiit safara, di muñ. Koo gis yaa ko raw sax da ngay tiit, ñaan Yàlla kooku Yàlla na ko Yàlla fexe mu baax. Ku la raw nga góorgóorlu def ko, doo yaafuus, doo nangu kenn raw si jaamu Yàlla. Suñu borom dafa ñu digal nañu njëkkalante fi si jaamu Yàlla. Wa fi zalika falyatanaafasil mutanaafisuun, wa saabiqu wa saari'u ila magfiratin min rabbikum. Ah, àjjana njëkkante la, jaamu Yàlla la. Ala inna silata Allahi gaaliya, ala inna silata Allahi aljanna. Yàlla mu ne sama àjjana googu lu cher la, mayewuñ ko de. Waaw, marchandise boobu lu cher la, marchandise Yàlla mooy àjjana. Am maa yombal nit ñi zikr rek boo ko defee yow garanti nañ la àjjana nga jëm bi xayri xisaab. Ba loo def ci baakaar garaaw, loolu yëpp dina ñëw. Mu ne loo def ci baakaar amul problème. Yo loolu mooy ñàkk gëm àjjana rek, parce que ñu gëm àjjana rek nekkul noonu lañ ko yombale, yombaluñ ko seeni doom, yombaluñ ko seeni rakk wala seen xarit, waaye lañ ko teg fa ko Yàlla jaarale mu leer nañu ci Alxuraan. Te mooy islaam, iman, ihsaan. Nit ku góorgóorlu ci jaamu Yàlla, julli, woor, góorgóorlu solo xam. Kon daal yoonu xaqiiqa yoonu réer la, yoonu ñàkk xam la. Jot na, doon na sëkk sëkk jullit yi tuub bàyyi yoon yooyu, ñëw ci yoonu saxaaba yi, muy yoonu aj texe àdduna ak laaxira. Ña sa nekkoon faatu, ñu am rafet ñoom njort ne réer dañoo nekkoon ci lu bari loo xam ne réer ñu defe ne dëgg la, ñu boole jëf lu baax ak njuumte ak yéene gu sell ak góorgóorlu sonn nag, ndax am na liggéey yu rëy yu ci nekk yoo xam ne ku yéene sell mënu ko def. Ñu xam ne lu baax lañ bëggoon, ku ci faatu ñu ñaanal Yàlla njëggal ak tabbi aljanna ak mucc safara. Waaye rek ñi def si dund ñu jëm leen laaj suñu kéem kàttan ngir ñu ñëpp ñu Yàlla may ñu topp yoonu saxaaba yi, boo defee ñu am njëggal ak yërmande ak texe àdduna ak àllaaxira. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.